Tudd Youssou Cissé alias Noble, waaw, dëkk Kaolack, quartier Boussane, homme d'affaires. Sama tur nag wër na àdduna. Donc art nag dafa nekk loo xamante ni depuis ma nekk jeune xale laa ko bëgg, parce que boo xoolee sama lépp maa ngi ko basé wu ci art bi, malgré que mosuma koo def, mais man dama ko yàgg bëgg quoi. Te aussi vraiment gis naa ne mën naa ci dem fu sori, parce que nekk na loo xamante ni sama objectif la. Pod moo gën a moo nekk sama idole, parce que rôle bi muy joué, bon, man gis naa ne mën naa ko joué, te moom daf ci joué loo xamante ni dafa bëgg jigéen, te man dama bëgg jigéen. Xam nga lépp rôle bi mu joué yëpp, rôle boobu ci la bokk, te man dama bëgg jigéen. Donc moom daal mooy sama idole quoi ci art bi. Ay sketch am lay seetaan et tout. Man pare naa pour lépp, bépp rôle boo xamante ni jox nañ ma ko rek, man mun naa ko prêter pour jouer ko, incha Allah. Pare naa, parce que art dafa nekk loo xamante ni dama ko yàgg bëgg. Donc lépp loo xamante ni ñu ci biir art bi rek, ñu proposé ma ko rek, incha Allah man dinaa pare naa ko def. Kaolack nag, pour nga def benn affaire pour mu réussir dina xaw a jafe trop, mais lépp loo dugg lu ne la danga ci am ngëm-ngëm. Ñun jeunesse bi nga xamante ni ñoo fi nekk, gëm suñu bopp, buñ dëggalee suñu bopp rek, fépp fu ñu dégg waa Dakar wala waa Kaolack wala waa Saint-Louis wala waa Thiès rek, incha Allah dinañ fi dégg waa Kaolack bu soobee Yàlla. Autorité yi, parce que mënoo def benn affaire te autorité yi ànduñ ci. Te Kaolack am na ay cadres yoo xamante ni war nañoo mën a jàppale jeunesse bi nga xamante ni ñoo war a def art. Man gëm naa loolu nag, li nga xamante ni Kaolack moo ko réussir, man gëm naa ne ci groupe bi lay doon incha Allah, te am naa ci yaakaar. Donc ñu neen Yàlla rek jàppale ñu incha Allah ba ñu commencé si bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulillahi rabbil. Seen doom mi ngi def benn affaire boo xamante ni bëgg na ko te soxlawul si lenn lu dul ñaan, parce que lépp looy dugg lu ne rek te amoo si ñaanu waajur rek, je pense que ne doo ci gis njëriñ. Donc lépp lu may def lu ne rek dama ci waxtaan ak samay parents bañ d'accord ci. Donc ñaan rek laa soxla si ñoom incha Allah.